Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru digg bëccëg gi ak ponk yi ci gën a fës: fitna gi ñu nemmeeku ci nawetaan démb def nay jaloore. Ab ndaw xale lu góor du am 14 at moo ci ñàkk bakkanam. Ñu ne nag moom gone googu sax taqewut, laalewul ca mbir moome itam. Dañ ko yónni woon caaroy ba mu dëppee ca layam ca fitna ga ba mujjee ñu faat ko ca, muy gune gu góor googu ngeen di gis ci écran bi. Lu jëm itam ci fitna googe ñu nemmeeku ko itam ca stade municipal ba ca Parcelles Assainies, mu mel ni jàmmaarloo yi am diggante ASC Jant bi ak itam ASC Entente 811. Mu mel ne mbir mi yemut sax ca pelouse ba. Gis ngeen ko, dañoo wàcc caxat caxatee stade ba, yàq itam bépp jumtukaay bu ñu fa defoon. Loolu itam daan ci ñëw ci biir xibaar yi. Leneen itam lu ñu war a waxtaanee muy diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal. Mu mel ne xaajaloo am na ca. Loolu nag indi na ay njeexintal ci pencum ndaw réew ma, ndax xam ngeen ne seen groupe boobee lañu ca amoon lenn la itam ñàkk nañ ko ca pencum ndawi réew ma. Ki nga xam ne nag moom mooy Babacar Aba Mbaye, nekkoon ganuk Infos Matin, wax na ci, waaye itam Alhassane Ba def na ci ab taxaw seetlu. Ana tey ñoom député yooyu bokk Taxawu, nekk ay non inscrit, génn gi ñu génn coalition yo boobu di Yewwi, ban njeexintal la am? Ni ma ko waxee, muy loo xamante ni si dinañ ko faram fàccee. Xibaaru biti réew yi, xam ngeen ne fitna gu métti moo am diggante israélien ak palestinien foofee ca Hamas. Dañ doon wax nag ne daal ab taxaw noppalu am na ci, ñu ne déedéet, amu ci benn yoon. Fitna ga ma ngay wéy. Ca yooyu jamono Côte d'Ivoire am na premier ministre bu bees, Robert Beugré Mambé lay wuyoo. Tey ji ci altine ji lañu ko tabb mu nekk élimaani jëwriñ ji. Tàggat yaram, match amical, jongante xaritoo diggante Sénégal la ak Cameroun, tey la bu 6 waxtu jotee ci heure réew mi, foofee ca Lens la ca France. Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute bi ci programme yu télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy dooree ak nanu ko junjee, muy fitna gi am ci nawetaan yi. Démb bakkan rot na ci ca Géejawaay la ci week-end bi nu génn, ak gune gu góor gu am 14 at. Gis ngeen ko noonu mu faatu. Bu nu sukkandikoo ci ay jegeñaale, maanaam njabootam, ñu ne moom sax nekkul woon di seetaan match bi, dafa jóge woon Caaroy ba mu dëppee nag di ñibbi te la daal di yem ci fitna googu. Loolu wolof naan ay du yem ci bopp borom. Ci lañ ko faatee, moom gune gu góor googu am 14 at ak njabootam ne ci ak njàqare, waaye itam ci sëngeem gu mitti niñ ko waxee. Li ko waral nag mooy fitna googu am ci nawetaan yi. Fitna googu am ca nawetaan yi ci Géejawaay itam la nemmeeku ca Parcelles Assainies, ca stade municipal ba. Mu mel ne supporter yu ASC Jant bi ak itam yu ASC Entente 811 daal ñoom ñoo doon jàmmaarloo. Mu mel ne sax lenn ca pelouse ba taalees na ko, vestiaire ya joueurs yi daan dugg itam yàq nañ lenn la lu ci mën a am. Waa mairie ba ñaawlu ko, ñu ne loolu itam rafetut benn yoon ci deru Parcelles Assainies, rawatina ña fay yeewoo, waaye itam rafetut benn yoon ci wàllum football nawetaan. Abdoulaye Diop ci ay leeral.
Match bu jeex mujj, supporters yi di jéem a lakk pelouse bi, ñii di yàq banc remplaçant yi, ñeneen ñi di yàq vestiaire yi ak toilette yi. Tribune yi moom chaise desetu fa. Lii nag mi ngi amee ci stade municipal des Parcelles Assainies, ginnaaw match de poule qualificatif bi amoon diggante ASC Entente 811 ak ASC Jant bi. Waa zone bi nag ñëw di ñaawlu lool jëf yi.
Puisse dire c'est déplorable, parce que tey amul ASC lu mu war a yaakaar na tey ci boppam porté nañ ko préjudice ba mu war a mën a yegg à ce dégât là bay dugg ci biir gazon bi ñëw naan di ko taal. Lii nii, ce sont des actes plus, je dis même criminels.
Vraiment, ça moom c'est déplorable, même pour l'image des Parcelles Assainies rafetul.
Waa mairie bi tamit ñëw di xool li ñu fi yàqu. Ki jiite wàllu sport ak loisir ni lii waa Parcelles yépp lay yàqal.
Booy imputé, da nga koy imputé ñaari équipe yi doon joué. Bon, zone 8B moo organisé woon. Vraiment di ñaawlu li fi am, li fi am musu fi am quoi. Bon, daan nañ gis sax ay dégâts matériels, mais dem bay lakk pelouse bi te synthétique bi dafa cher, vraiment dafa ñaaw quoi.
Yàqu-yàqu yi bëri lool ba ñoom ñu ni mënaguñ koo xayma léegi.
Li ñu xaw a estimé dafa bëri trop trop trop. Dégâts matériels yi booy xool, bon, yàq nañ filet yi nga xam ne dañ ko defar tout yàggul, vestiaire yi ñu saccagé ko vraiment, te ay millions lañ ci dépensé bu yàggul dara, matul 4 mois bañ homologué stade bi. Stade booy xool léegi dañ fiy jouer match championnat Sénégal, mais li ko waral mooy fédération dañ ñu exiger woon ñu defaraat vestiaire yi, defaraat filet yi, yokk pousse miir bi wër camp yi. Vraiment ñu sacrifié wu wut ay moyens fu ne lañ dugg ba am ko, defar filet yi, ñu ñëw saccagé ko, loolu baaxul.
Waa mairie bi ni dinañ amal réunion ci altine bi ngir xool yan taxawaay la ñuy def. Bu fekkee ñi nga xam ni waa zone bi nag ñoom nee nañ dañuy dekkal match yi ba jëmmi jamono.
Abdoulaye Diop, ñu wax ci wàllu politique, diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal, mu mel ni ànd ba fi mu ne nii yam na fa, ndax itam ca pencum ndawi réew ma mooy li ci mujj seen groupe boobee. Waa Yewwi ñoom dañoo ca tekki seen ndombal tànk, daal di nekk ay non inscrits. Loolu nag li muy indi rek moom mooy Yewwi Askan Wi la mu amoon ci assemblée ci ay ndombal tànk dafa wàññeeku bu baax. Alhassane Ba dellusiwaat na ci mbir moomee, ana nan la tëddee ak itam njeexintal yi moom ci wàllu politique.
Sëy wi tas na. Événement yi nga xamante ni ñoo mujj di wone crise bi nga xamante ni crise bu xóot la diggante Taxawu Sénégal ak ex Pastef ci Assemblée nationale. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nga xamante ni moo doon incarné force principale bu kujje gi ak 56 député, daanaka sey na, perte nañu seeni avantage. 14 député yu fare ci Taxawu Sénégal tey ji ay non inscrits lañu. Et pourtant biñ doon tàmbali lancé li nga xamante ni mooy coalition bi 2 fan ci weeru septembre atum 2021, Yewwi Askan Wi juróon yaakaar ju rëy ci Sénégalais yu bëri. Li leen taxoon jóg ñoom formation politique ak mouvement yi ngànk Yewwi Askan Wi moo nekkoon fexe ba Yewwi Askan Wi niñ ko waxee woon. Waaye mel na ni tey ji ñoom ñoo nekk di yeewi seen bopp. Lu kenn naatablewut la diggante Pastef ak Taxawu Sénégal, amour bu rëy musta dox seen diggante. Bu ñu seetloo ci local janvier 2022, Pastef jotoon na suspendre ay activité am, sàkk woon am place wu am solo ci investiture yi. Problème boobu ñu mujjoon ko régler ginnaaw ay waxtaan, waaye nag mu ngi gën a yokku ginnaaw bi nga xamante ni jëlee nañu Abbas Fall ca ville de Dakar. Waaye itam Taxawu Sénégal dem participer ci dialogue national bi nga xamante ni président Macky Sall moom moo ko initié woon 31 fan ci weeru mai bi ñu génn. Coalition bi gisoon ne jalgati la ci charte bi nga xamante ni moom la ñu xaatimoon. Ñu jàppee Khalifa Sall ak i ñooñam ne ñoom ñoo génnee seen bopp ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ñu jàppee leen ñi nga xamante ni ñoom dañu trahir seen coalition bi. Waaye Taxawu Sénégal jota andi ay réplique ci loolu nga xamante ni tey jii jàppe nañ ko ay méfiance, ay défiance, manque de confiance. Ndax coalition bi dana mën a relever défi atub 2024 gi ñu dëkkmal? Lenn rek xam nañ ko: depuis président Macky Sall toog ci bopp nguur gépp léegi, ku jéggi mësta fexe ba taxawal bloc bi nga xamante ni bloc bu dëgër la, boo xamante ni dana mën a wéy ci ay at ngir ñu fexe ba faire face machine bi nga xamante ni mooy machine électorale bu Benno. Bu fekkente ni nag bëgg nañu soppi yëf yi, léegi lay doon wala bokk.
Alxasan, ñu des ba tey ci mbir moom mi lee ak Babacar Abba Mbaye, moom it mi bokkoon ci coalition bi di Yewwi Askan Wi ci Assemblée nationale, dellusiwaat na ci mbir moomee ak itam njeexintal la nga xam ne am nañ ko. Ni ma ko waxee, mu ne lu jëm ci fitna, faute politique, ngeen baal ma bu ñu nangu. Babacar Abba Mbaye nekkoon gan ak Infos Matin la ñuy teewlu ak Chérif Dia.
Waaw, bien sûr am nañ ci regret, parce que bokk ci bureau assemblée lu rëy la, parce que da ngay jàng lu bëri, da ngay jàng état, jàng institution. Te ñun suñu coalition ñu si bëri ay ndaw lañu bëgg diriger dëkk bi. Je pense que suñu place amoon nañ foofu suñu place, kon ne jàng, parce que suñu première expérience parlementaire la. Mais aussi tey bu ñu ñëwee entre ñun, nekk ay morom, nekk ay maas, te mun ñu waxtaan. Su ma ñëwee ne la yow Yow Birame Souleye, kaa ñu toog waxtaan ci assemblée bi, nga ni ma noo xaaral conférence des leaders. Après nga génn jàkkaarloo caméra yi ne la nga ñu defoon ville de Dakar la ñu fayu. Mais institution yi domaine nu fayonte, domaine nu defante, domaine nu defal Sénégalais, domaine nu liggéey la. Et loolu am na lu naqari na ma trop. Waaw, Benno jël na poste yi, surtout poste bu mel na poste questeur bi nga xamante ne moom mooy gérer budget assemblée bi. Donc à 2 mois de l'élection présidentielle, damay wax ni que Ablaye Diack nekk na questeur pendant ay années, musul xaat nekk ministre. Lamine Thiam a été questeur de l'Assemblée pendant tout le régime de Wade, musul nekk ministre. Tey pour la première fois Daouda Dia génn questeur pour mu nekk ministre. Lu xew? Mais parce que am na en face l'opposition, amatul autonomie bi mu amatoon. Tey kooku dem ba dugg, nga jëlaat encore questeur bi may leen ko, mais ñu récupérer ko à 2 mois de la présidentielle. Donc loolu.
Aywa, ñu des ba tey ci wàllu politique ak yeesal Parti démocratique sénégalais foofee ci diwaanu Tëngéej. Ña bootu ca Parti démocratique sénégalais jël nañu dogal, nee ñu du ñu ànd ci parti bi, du ñu ànd ak parti bi ci kaw ñu jël ab dogal tànnal leen ay njiit foofee ca Tëngéej. Fédération ba, fédération départementale ba moo ko xamle, ndax ñoom dañoo jàpp ne parti bi daal dafa bëgg ñi nga xam ne dañoo demoon dellusiwaat, ñu bëgg leen teg seen kaw. Ne ñu nag loolu duñ ko nangu, te sax bu ñu wéyalee dëggal ca mbir moomee mën nañoo gedd. Ñu teewlu Mbaye Diop la ñuy teewlu ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
PDS bi nga xamante ne ñoo àndoon ak le président Ablaye Wade, mu wóor Tëngéej, wóor Sénégal gépp, ñu ànd ak le président Ablaye Wade fu ne, liggéeyal le président Ablaye Wade fu ne. Tey jii ñun ñooñu lañ teg naxar boo xamante ne dañ dama naan naxaru xol la, ndax li ñu naxari mooy sunu section yi nga xamante ne moo lañ defoon. Ku nekk xam na ne boo demee noor nga génn fa ku mel nii ki nga xamante ne mooy Dundooy, génn fa ku mel ni ku sunu frère Ndiaga Sow, Issa Paye waxaale ma ko, c'est le candidat du parti, le dernier plénipotentiaire du Parti démocratique sénégalais au niveau départemental, mu nekk fa. Tey ñu bëgg ko tëb, indi fa nit ñoo xamante ne ñu ngi jógee Gëm Sa Bopp, ne leen kaay leen ñu jiite leen.
Duñ ko nangu.
Loolu tamit nag ñun ñu ne ñun duñ nous le sentons pas, duñ ko nangul ma Samba, duñ ko nangul ma dem. Te PDS képp ku ñu xam-xam ne ñun discipline de parti la ñu topp. Xamee boo ñëwee fi nga xamante ne mooy si fédération bi, barke Dembo Ndiaye ñu ko doon fal, Awa Danjoxo ñoo ni ko fi. Mais Awa Danjoxo bi mu fiy ñëw dane dafa am mission. Mission mu am mooy fal se ki nga xamante ne mooy président bi, ñu jox ko tur bii. Awa Danjoxo ñëwee mu am coow, ñu fal le secrétaire général, fal bureau bi yëpp. Bi mu demee sa ëllëg sa ñu ne ñu fal nañ kooku ñu bëggoon fal, ki ñu jox noor moom lañ jox le président de la fédération. Waaw kay, dañu indi ñoom seen propre nit. Saliou ne dafa indi propre nitam, parce que il se nomme Ndiaga Ndiaye, coiffé par Ibrahima Cissé ak Saliou Top, parce que ñooñu xamoon nga leen, c'est les bâtonniers di ñoo doon xeexaa ñun matul 6 mois. Yéen la presse, vous êtes témoin. Nañ woote woote bu gën rëy nii, ñun ak tous les responsables du département de Rufisque, jàkkaarloo li nga xamante ne mooy li structure du Parti démocratique sénégalais. Benn commissaire boo xamante ne yaa ngi ñëw tëb li nga xamante ne mooy responsable yi di jéem a dugg a Tëngéej naa da ngay monter ay structure interne. Ñu ngi mettre li nga xamante ne parti bi di leen wax ne képp ku fi dugg di nga ko digalee ak waa Parti démocratique sénégalais bu Tëngéej.
Aywa, ñu wax ci dunduk doy gi ak itam xeex ñàkk gi ak itam jëmmal lu jëm ci mbay mu sell mi. Pape Sène moom nag daal ma ngay fexe ba jàppale producteurs yi nekk ci diwaanu Thiès, Njaareem ba sax foofee ca Fatick. Dañ ci ànd ak Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ci ay leeral. Ndongo Ndiaye jàppandiwul ñoom ñooñu teewal foofu ca diwaanu Bawal. Ñu wéyal xibaar yi itam wax lu jëm ci wàllum suuf foofee ca Casamance, fexe itam ba rek mu daal di am ak kaaraange jàppandi ci ñi nga xam ne ñoo ñooy liggéey ci wàllu wala itam ñoom ñoo ko soxla. Ab projet boo xam ne waa cadastre ñoom ñoo ko amal, ànd ci ak seeni ñoñ. La ñu bëgg rek mooy gox yeex goxaan yi bootu mën a bootu ci projet bi. Bu ko defee askan wa fa yeewoo, liggéey bi mën a jàppandi ci ñoom, bornage ak lu ni mel, ñu bañ caa fay dara. Ziguinchor dañu fay fekk ji Lamine Ba.
Seetlu bi wañe na ni li jëm ci wàllu yor li ni suuf, ñu bëri fi ci bët saalum réew mi, rawatina ci kaw gi, amuñu ay kayit yi firndeel ni ñoom ñoo moom suuf si nga xam nag seen maam yee ko bàyyi seeni loxo. Ba tax na jamono ji am na programme bi nga xam ne taxawal nañ ko Mu jëm ci wàllu fexe ba li nga xam ne nag moo di koppar yi ñuy fay mu jëm ci wàllu bornage ñu jëlee ko fi. Procasef fas ko yéene amal fii ci Casamance.
Wàññi bu baax a baax frais de bornage yi population bi waroon fay pour mën a am seen kayitu kër. Partagé nañ note boobu naam ak waa AMS, Association des maires du Sénégal. Partagé note boobu ak maire yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si gox-goxaan yi. Loolu dina gën a am impact, dina gën a xam ne maire yi ñoom boole nañ leen si li ñuy.
Loolu nag ñu ko defee, collectivité territoriale yu bëri, xaalis bi nga xam ne ñu ngi ko doon am ngir doxal li nga xam ne nag moo di seen liggéey, li bëri dina ci wàññeeku.
Dañ leen di dalal seen xel bi, ndaxte tey am na des investissements compensatoires, investissement yi nga xamante ne tey moom mooy wàññi njàqare boobu. Investissement yi dina tourner autour de 1 milliard 500 par commune. Dem na si formation agent foncier, dem na si tabaxal leen bureau foncier, équipé ko bu baax ba nga xamante ne tey gestion foncière bi dina yomb si commune bi.
Maire yi jàpp ne dana fexe ba wàññi coow li nga xam ne dañ ko nemmeeku ci wàllu suuf si ci bët saalum réew mi.
Ci waxtam la ñëw, parce que waxtu bi fu ñu toll nii, mbiru suuf dafa nekk problème bu rëy ci gox yi, te bu ñu amul ku ñuy jàppale pour que population bi mën a am suufam ci anam yu wóor, bon, day xaw a metti.
Document yi nga xam ne nag war nañ ci xaatim lii di engagement collectivité yi ak projet bi nag ñoo ngi koy waajal, fas ko yéene woon kilifa yi nga xam ne dénk nañ leen lépp li jëm ci wàllu yor li ni suuf si ngir ñu mën ko defar ci li gën a gaaw, jublu ci li nga xam nag moo di doxal programme bi.
Aywa Lamine Ba, ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllum vidange ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ko fi ci Ndakaaru, ndax bu yooyu nga xam ne dañu koy jële ci foos yi ci Ndakaaru, léeg-léeg mu andi ay jafe-jafe. Loolu nag fondation Bill ak Melinda Gates dañ cee fas yéene jàppale réewum Sénégal. Dañuy teewlu gëstu bi ci Abdou Diouf Diagne def ak Ahmadou Bamba Samb.
Tivaouane Peulh, oto foos yi nag di défilé ci bërëb bi nga xam ne nag dañu fiy traité ndox yi nga xam ne nag moo fay jógee. Ndox yi nag bu ko nit ñi dee bañ fii moom daanaki or lañu ko jàppee, dañu koy soppar ñi nag ba mu mën a defar li nga xam ne mooy courant ak ndox. Responsable technique bi nag dañu xamal machine bi nga xam ne moom la ñu duppee omniprocesseur naka lay amale liggéey boobu yëpp.
La machine bi fii boo bu ñuy boo camion bu ñuy déporté ba pare dañ koy traité. Bu ñu traité dafay set, mais am na la nga xamante ni mu toog traité, c'est des parties solides la quoi. Loolu nag lu ci gën mooy dafa am ay bactéries, nga lakk ko moo ci gën. Mais lakk pour lakk rek, defe naa loolu yàq la aussi. Mun nga ci lakk ba am ci courant, am ci ndox, pour am ci liquide de refroidissement, am ci cendre. Kooku defe naa moo ëpp njëriñ. Donc léegi bu ñëwee ba fii, buur bi bu ñu koy indee fii, day ñëw ba fii wowal ko, maanaam ndox bu nekk ci bi da koy dindi ba mu wow, nga xam ne bu duggee ci chaudière bi rek, fekk chaudière bi tàngal ba am 400 degré rek, dafay lakk am bu yëg ay 800 degré.
Lii nag dina tax ONAS daal di mën a am nag ay koppar ak courant boo xam ne dafay tax mu mën a moom boppam.
Pour moom suñu bopp loolu dafa am solo, parce que ni ngeen ko xamee, dund ci subvention moom dafa nekk lu nga xamante ni day xaw a doy waar, te comme suñu état yi tamit amuñu doole noonu, donc lépp loo mën a gis pour mën a yokk valeur, defe naa ni da nga ciy ne.
Délégation bi nga xam ne réewum Chine la ñu jóge woon nag ngir ñëw di xool jumtuwaay bu xarala boobu nga xam ne fondation Bill Gates moo ko may état bu Sénégal, daal di nag yéemu. Ñuy fàttali nag ne machine bi lee liggéeyam defagu ko normalement ndax li ñu duppee phase test ci la daal di nekk.
Abdou Diouf Diagne, ñu dem ci diwaanu Sine, ca Fatick, ay askan di yewoo foofu ñu naan Mbella Kajo. Ñoom nag génn nañu amal ab doxub ñaxtu. Bokk na ca la ñu bëgg rek mooy woo ne ñu Thérèse Faye mi nga xam ne mooy ministre bu bees bi toppatoo équité territoriale ak itam développement communautaire, mu gestu gox yu fasantikoo yooyu bootu ca Mbeli Kajo te itam nekk ci ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci wàllu ndox mu sell mu ñu mën a naan ca diwaanu Sine. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey lañu fay fekk.
Mobilisation bu mag la ñu def, doxlutu di jaar ci ay ñax ak yeneen yu ni mel ci naaj bu tàng jër. Ñoom nag ñu ni jaral na leen ko, ndaxte li nga xam ni moom la ñuy jooy, biñ koy jooy ak léegi ay ati at la. Ñoom nag ñi ngi fare ci village yi di Mbuuma, Jagle ak itam Tak Jam nekkee ci commune bu Mbellacadiao. Courant la ñu bëgg ci seen gox boobu ngir rek am développement.
Tey nag bés bu rëy la ci ñun waa zone A bu commune Mbellacadiao. Depuis 2012 teg benn programme boo xamante ne moom la ñuy wax le plan Sénégal émergent, muy.
Suñu yaakaar 2012 ba 2024, 12 at, ñun waa zone A gisuñu ci courant bi. Ñun ñu formé wu collectif des villages non électrifiés de la zone A, dox doxu ñaxtu. Courant moo njëkk a nekk suñu préoccupation.
Ñoom nag ñu ne injustice la ñuy dund, ndaxte seen village yooyu diggam ak ville bu Fatick daanaka sorewul dara, te ñàkk courant gi day gàllankoor léeg-léeg sax ni ñu war a amee ndox.
Ay doomi aadama yoo xam ne suñuy ñooñ lañ dëkk ci zone A Mbellacadiao, ba tey ndox mu baax mi yeggul ci seeni gox. Moo waral ñun ñu formé wu collectif des villages non électrifiés de la zone A. Ku ñëw fii xam ngeen ni ñu ngi ci coono, ndax lu ko waral jafe-jafe yi ñuy dund.
Leneen loo xam ne nag ñoom wax nañu ko mooy ministre bu bees bi nga xam ne moom moo yor wàllu développement communautaire ak di Thérèse Faye. Ñoom ñu ni nag ci département bi la dëkk, ñu ni bu ñu sañoon mu bàyyi leen xel.
Macky Sall dafa ne woon day dindi liñ naan inéquité territoriale. Kon ba tey inéquité la ñuy dund, ndax bii buur, bii bukki, buur njuur, bii sàmba moo fi am. Sunu doom yi mënatuñoo jàng guddi ndax amuñu courant. École yi liggéey mënuñoo liggéey ndax courant bu ñàkk. Sunu jabar yi sonn nañ ndax amuñu courant, ndax duñu amoon courant nii waa Ndakaaru ni waa Fatick commune di dund, sunu soxna yi dinañ ko dund.
Ñetti village yi nag di Mbuuma, Takjam ak itam Jagle, ci commune bu Mbellacadiao la ñu bokk. Commune boobu itam lu mat 2 at a ngi nii ambulance amul ci benn ci poste de santé yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Ñoom ñi doon def doxu ñaxtu bi nag no loolu itam du dëgg, du yoon.
Ndox mu doy lañu bëgg.
Mënoo jógee ca doxub ñaxtu boobee, Aminata Goudiaby, ñu jaajëfal la, dem ca diwaanu Matam. Foofee itam wax lu jëm ci nawetaan ak dëkk boobu ñu naan Oréfondé. Mu mel ni am na ay doomi dëkk ba yoo xam ne ñu ngi dox tànki jàmm, waaye itam ñaax askan wi ba benn fitna duñu ko am ci mbir moom mile. Dañuy dem ca Matam fekki fa Ali Bandel Niang.
Tournoi football bi nga xamante ni amul benn fitna biñ ko dooree ak léegi, xam nañu tey ji ku gàddu ndam li. Gannaaw bi nga xamante ni moo ngi doon boole mboolem ASC ji fare ci biir commune bu Oréfondé, fare ci département bu Matam. Final bi itam joué nañ ko ci fair play bu am solo, te nag biñ ci jeexalee ASC HLM bu Oréfondé moo gàddu ndam li, nekk champion ñaareelu édition bile. Parrain wu tournoi bi di inspecteur principal des impôts et domaines di GBC, gannaaw bi ko ndaw ñi sàqoo, nee na dina dem kéemtalaay kàttanam fexe ba ñu amal ab stade communal ci biir Oréfondé.
Final bi, ça s'est très bien passé, comme tout le monde l'a constaté. Joué nañ ko, commencé ko bismillahi rahmaani rahim, terminé ko alhamdulillahi rabbil alamin, zéro violence. Donc loolu ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi remercier monsieur le préfet, l'autorité administrative qui a voulu faire le déplacement. Ñoo ngi remercier les présidents de zone de Bosséya, les présidents des ASC, di féliciter également le président de la zone 5, Ousmane Wade. Je pense que yombul, dans des conditions extrêmement difficiles nga organiser un tournoi ba final. Donc ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax.
Gis nañu nag wàllum infrastructure moom ñàkk na fi, ndax ci ay terrain vague ngeen di jouer.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla war nañ ko dépasser, te incha Allahu rabbi dama nekk ci benn kuréel boo xamante ne ci benn organisation la, dinañu relayer ce projet là d'ici l'année prochaine, incha Allahu rabbi, Yàlla jàppale ñu ñu construire un stade municipal au niveau de la commune pour le grand bonheur de la jeunesse.
ASC HLM kon moo daal di dóor ASC Dialoñol ceeb score 1-0, yóbbu itam trophée meilleur buteur.
Ali Bandel, ñu wax itam ci match amical ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, Sénégal ak Cameroun tey jii la bu 6 waxtu jotee ca Lens ca France. Mu mel ni daal match boo xam ne ñaari équipe yi ñu ngi koy xaar, waaye itam ñaari réew yi, ndax itam mbir la moo xam ne mi ngi jëm rek ci waajal Coupe d'Afrique des Nations boobile. Di fàttali ne sunu gaynde yi football yi, ñoom ak gaynde yu Cameroun ñoo bokk poule ak Guinée, waaye itam ak Gambie gi ñu jege lool. Dinañ ci ñëwaat si suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu wax itam ci xibaar yi biti réew yi ak fitna ga am ca diggante Israël ak Hamas. Mu mel ni daal fi mu ne nii la ñu doon wax naan am na cessez-le-feu, cessez-le-feu boobu amul, bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yu nu jot ci mbir moom mile. Ñu wax rek ne daal situation bi fi mu ne nii tey na xel lool foofee ca Gaza, te itam bu nu def.
Ndànk mbir mi mën naa gën a law. Lu ci mën a am rek, mu mel ni daal fi mu ne nii lu ëpp ne ñu 2 millions ngi doomu aadama yu dund foofu ne ñu mënatuñu ci fitna gi. Ca Côte d'Ivoire moom, Robert Beugré Mambé moom la ñu tabbu mu nekk élimaani jëwriñ tey ji ci altine ji la. Présidence nag moom moo ko xamle. Mu nekkoon gouverneur foofu ca Abidjan laata itam muy nekk ñetteelu nit ci Rassemblement des Houphouëtistes, ñu gën leen a xam rek ci RHDP, muy nag parti au pouvoir. Moom moo nekkoon numéro 3 ba. Tey moom la ñu tabbu mu nekk élimaani jëwriñ. Ñu dem ci ponk bu mujj di ci yenn kay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yeewi yi yeewante ci seen biir, ñoom la yéenekaay yi yeewoo. Bokk ci ñoom Walf Quotidien mi xëy bind ne Yewwi Askan Wi tas na tasar ba fu ne aw ngàll féete fa. Vox Populi nañu giita ngas gi waa kër Ousmane Sonko yeeg gi waa kër Khalifa Sall yi nekkee teere ji na Assemblée nationale ba jur fa fayantoo ak defante bu yàqal waa Taxaw ak waa Yewwi Askan Wi. Les Échos nañu li xew moo di keroog ci Assemblée nationale ba ñu fay ubbi session ordinaire unique bu penc ma, Pastef ak waa Taxaw ñoo fa doon dëmmante ba mu xañ leen ñeenti poste. La Sénégal di ñu ci dolli ne bëccëgu ndara kàmmu ci la Yewwi Askan Wi tas ci Assemblée nationale. Bureau Assemblée nationale bu yees beeg ni mu tëddee, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne waaye Yewwi néew nañ ca doole lool, dañoo mel na ñu suqi seeni laaf. Député yu Taxawu yi ak yu Yewwi yi ñoo doon fantasiro ba tax Birame Souleye Diop ak compagnie ñàkk fa ay poste. Lu mu jur jamono ji, journal bi ne nañu mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majorité ci bureau ba. Journal L'Info ni mu gisee yëf yi ba bind ko ci xëta mu njëkk mooy guerre ba tàmbali na ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Enquête dina kay ne ko fi mu nekk nii kay dogoo gu mat sëkk moo am ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Le Quotidien ne leen fin de partie. Keroog ci Assemblée nationale ba ñuy taxawal bureau ba, dañoo zappé waa kër Khalifa Sall yi, tax ñoom it ñu dajale 14 député yi ñu am ci Assemblée nationale, génn ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Point Actu ne ñu xàcc woo gis wërsëgu waay la. Yewwi sàllar ñi ko na ci Assemblée nationale, tas na tasar, waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen wet, lu wadd ñu for ñu fore. Ba tey ci xët mu njëkk journal bi ne bataille de leadership ba ca Tivaouane ma nga mel ni tulleeg màlle ci diggante Diop Sy ak Mamadou Diagne Sy Mbengue. Le Mandat nañu foofee ca département bu Tivaouane, Mamadou Diagne Sy Mbengue ma nga fay mobiliser ak di xàllal aw yoon Amadou Ba. Fal Amadou Ba cinquième président de la République bu Sénégal ngoonu 25 février 2024, devoir historique li ci képp ku yeewoo ci réew mi. Kaddu Cheikh Omar Anne la ci xët mu njëkk Direct News. L'Observateur nañu ca Njum fa la meerub Njum bi Cheikh Omar Anne yëkkate yooyu la kaddu keroog samedi ci finalu football buñ ko fa parrainé woon. Source nañu mu defoon mobilisation bu rëy, mbooloo mu takku jóge woon fu nekk ci Podor ñëwoon wuy si ko. Dëkk bay riir la fa yëngu. Yéenekaay bi nee nañu li ko yëngal moo di ndamal Amadou Ba ci élection présidentielle yi 2024 yi. Lii Quotidien tënk ko ci xëtam mu njëkk ak yile kaddu muy Cheikh Omar Anne engagé na Njum ak Podor gi yépp ngir ndamal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ci candidat yi fas yéene jàmmaarloo ak Amadou Ba, kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne, moom la L'Observateur xëy. Li ñu bëri bëgg a xam mooy lan moo tax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mu xëy xëy dajale kaakeem wan ginnaaw Macky Sall ak ni mu ko déggale woon. Ñu déggee ci xët mu njëkk journal L'Info ab appel di woote bu ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour def jëme ko ci jeunes yi ci réew mi ak immigration clandestine. Moom Pape Malick Ndour dem na bay wax ndaw ñi ne nation bi tàllal na leen loxo, bu leen ko abandonné. Ginnaaw bi mu dellusee ci jéego yi président Macky Sall def ak li mu liggéey ci réew mi ngir saafara tawat ak jafe-jafe yi jeunesse bi, moom Pape Malick Ndour sàkku ne ci ku ci nekk ci réew mi, moo xam ci pouvoir bi nga fare wala ci opposition bi, ñu ànd booloo waxtaan ak ndaw ñi, yee leen, sensibiliser leen ngir ñu teg ci suuf mbiri immigration clandestine. Nee na it sa mi ngi woo camaradam yi muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Aminata Touré ngir ñu teg lépp ci suuf, dellu si ci biir famille bu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu àndandoo wéy li fi président Macky Sall def. Ñu def demi tour dellu ci journal Les Échos, mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu xew ca buun ga ca Yëmbal. Benn waay buñ fa doon yuuxoo sàcce moom la ñu fa dóor ba mu dee. Yéenekaay bi nañu am na juróom-ñaari nit yu ca yoon teg loxo yoo xam ne tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu gaañu jaare ca faatu lañ leen di toppe. Ñu topp ba tey xew-xewi jamono yi ci yéenekaay bi ci L'Observateur. Benn du moom ubbil yéenekaay bi. Jóob, benn dawalkatu jakartaale bu am 30 at, dafa soxla boppam, wax ko benn xaritam bu ñu naan Fay. Fay na ko jox ma 5000 mu wutal la xale bu jigéen. Jóob yëkkati junni jox Fay. Fay jël junni bi dugg dëkk bi ngir wutal ko xale bu jigéen. Jóob toog ci néeg bi di xaar xaar ba yàgg mu génn di ko soññ, na mu ko tontoon neexu ko, ñu jàppante ba Jóob dóor ko kalaaru ba mu yoroon ci bopp, bopp ba toj, deret ja sànni, mu jaare fa xam l'hôpital. L'Observateur ne nañu fa la yeewoo ak ab certificat médical. Coow li teere ji tribunal ba ñu daan Jóob 6 mois avec sursis.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu jaajëfal ko, jaajëfal leen tamit ci ànd bi ngeen àndoon ak programme yu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi li xew ci biir internet bi, Mary Bey ak Mamadou Ndiaye di leen ñaanal kenn dalal jàmm, di ko sàkk ci yéen.